Asalaamaaleykum ami chers internet Lang TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Su ngeen gisee lii nag, ngeen xam ne tey dañoo dalal ndaanaan bu mag muy Tan Bombe nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci mim réew. Xanaa ñu jox ko rek mu nuyoo, présenté wu. Tan, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si, di la ziar, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu sama mbokk artistes yëpp, di nuyu aussi sama sëriñ, sëñ Aydara Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, bàyyi mu karamu. Di sant sama yaay bu baax, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Ah, sama papa ga ya fa mu tëdd, yàlla na suuf oyof ci kawam. Di la nuyu yéen waa Lang TV bu baax a baax a baax a baax, ak mbokk internet yi seetaan Lang TV ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Merci.
Waaw, ginnaaw Tan bi nga nuyoowee ba pare, dañuy ñëw rek si suñu question. Dañoo bëggoon a xam kan mooy Tan Bombe ak lan moo indi tur bi nga xamante ne mooy Tan Bombe.
Li ngay laaj, c'est une longue histoire, lu yàgg la. Tan Bombe moom mooy benn Baay Faal, taalibe Sëñ Tuubaa, ba pare nekk artiste comédien, ah, di def théâtre, di yëngu ci art, macha Allah, ci lu bari. Mais sama métier théâtre la, moom laay def. Tan Bombe nag, bu mu nekkee fii nar a expliquer fi mu débee ba fi mu yegg si moom, xam naa ni fi la ñuy fanaan. Mais daal jaar nañ fu bari, def nañ lu bari, parce que ku commencé théâtre depuis 97, 98, ah, ba léegi presque 21 ans, mënoo toog di expliquer lépp. Mais daal xam naa ni sunu lépp théâtre la. Fépp fu ñu dem, théâtre moo ko waral. Lépp lu ñu am, théâtre moo ko waral. Relation bu ñu am ak doomu aadama, c'est à cause du théâtre. Kon wax dëgg fa Yàlla, kooku moom mooy Tan Bombe. Tan Bombe nag, tur bi li ko indi lu simple la, parce que xam nga tur moom day dab nit. Man bi ma juddoo, Yàlla dafa dogal sam papa tuddee ma sëñ Abdou Lahad, muy sama sëriñ. Bi may def théâtre nag, nekk naa ci ay années ba Yàlla dogal ma nekkoon benn troupe bu ñuy wax Rafet Jikko, nekk Géejawaay fii, Arona Ba bi yor ko. Ñu nekkoon fa di liggéey, parce que Pacoti moom moo doon am benn pièce bu mu doon def bu tudd Pacoti dans la cité, mooy la vie d'un star. Yàlla dogal suñu papa El Hadj Ba mi ñuy rendre hommage sax, mu ngi woon ci pièce boobu, parce que moo ci nekkoon papay Pacoti. Man maa ci doon jouer rôle pirateur bi, ki nga xamante ni bu Pacoti génnee seede, moom moo koy pirate. Yàlla dogal nag Pacoti ak inspiration bi ko Yàlla may par rapport ak scénario bi, ci laa tuddee Tan Bombe. Macha Allah, mu jóge ci moom, làmmiñam barke lool, macha Allah, ba tey Tan Bombe bi woy ci Sénégal ak partout dans le monde loolu.
Waaw, ba tey rek xam naa ne ñi nga xamante ne yéen seetaan Lang TV, loolu leer na. Waa dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne mooy festi théâtre bi nga xamante ne Tan Bombe moom la organisé.
Waaw, Festic Théâtre moom, c'est le festival international de théâtre de Guédiawaye. Ñu koy wax Festic Théâtre. Ñu nekk ci deuxième édition, parce que première édition bi passé na, c'est en 2017 lan defoon première édition. Mais comme que ni festival bi biennale la, chaque 2 ans lay am. Mu nekk festival tamit bu mag boo xamante ni dañ koy passé pendant une semaine à Guédiawaye avec plus de 140 personnes, ñu nekk ak ñoom pendant 7 jours. Xam nga, décentraliser ko aussi, parce que tamit mbir moom buy dem, da ngay képp koo xamante ni am na ci wàll rek, da nga koy séddu wàllam. Te macha Allah, ñun suñu mbokk artiste danoo bari, macha Allah, te kenn ku ci nekk am nga wàll ci ñun, parce que bu tayee nga laal ci boor bi, bu subaa nga laal fële, tey ëllëg nga laal fële, parce que ñun Yàlla dogal na nekk nañ ci théâtre, defuñu ci lu ñaaw, waxuñu ci lu ñaaw, lu dul ñu créer benn compagnie bu ñuy wax compagnie Bëgg Sa Réew. May évoluer ak ñoom ci côté théâtre. Boo xoolee sax, daanaka genre académie la, parce que jeunes yu fi nekk yu bari dañ leen di yóbbu ay Blaise Senghor, ñuy dem def ay formation, tout ça. Ba tax na Bëgg Sa Réew moomu bi maay président bi depuis 2014. Élire nañ ma ñaari mandat nag, ma ne fi ci laa créé festival bii di festival international de théâtre. Ma nekk directeur bi, ma ànd ceeg ñoom di ci liggéey, ànd ceeg nag ay comité d'organisation ñoo xamante ni ay danoo nekk ci ay cellules yu bari, ah, maanaam ay section yu bari ñu gérer ko. Ñooñu nga xamante ni vraiment Ay jeunes lañ di ay artistes bokk dans les autres compagnies, ñu jël leen fu nekk deux personnes pour ñu ñëw ànd ak ñun ci organisation bi. Wax dëgg fa Yàlla, Festic Théâtre loolu moom moo ko waral. Aussi benn but la ñu am, benn objectif la ñu am, c'est pour promouvoir les jeunes talents de la banlieue dakaroise, particulièrement au Sénégal, parce que tamit gis nañ ni jeunes yi am nañ talent. Banlieue bi peut-être amul yenn entreprise yi, amul yenn usines yi ba xale yi mën dem di ci liggéey. Ñëpp wuti nañ ci art, ci théâtre, ci musique, tout ça. Ñu ne pourquoi pas du ñu créer loo xamante ne après jeunes yooyu buñ fi jógee, ñun dinañ fi bàyyi suñu tâche, ndax tey même bu dee benn nit wala ñaar maara deytaali bu fi Tan Bombe dëddu woon tey, dinañ ne Tan Bombe am na lu mu def ci man. Te loolu c'est important, c'est très important. Tey ci côté théâtre, côté jëf, ah man, pour man mbir boo ci nekkee, boo ko yokkul waroo koo wàññi. Ba tax na ñu créer festival bi, te Yàlla na yeex, mais buñ fi jóge woon tey dinañ ne ñun am na luñ fi teg loo xamante ni muy festival international. Yàlla dogal première édition ñu déplacé trois pays yi ñëw, ren ñu war a déplacer cinq pays yi ñëw. Kon ci deuxième édition, loolu ce n'est pas du tout facile. Ah, wax dëgg fa Yàlla, ñu sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Xëy na peut-être lépp mënul parfait, mais nag ñu ngi jéem pour développer la culture sénégalaise, parce que sunu papa Senghor dafa waxoon ni culture, c'est au début et à la fin de tout développement. Kon gëm nañ ni ñun am na lu ñu yokk suñu dëkk, gëm nañ ni am na lu ñu mën a yokk suñu gox, muy Géejawaay gi ñu dëkk, rawatina Wakhinane Nimzatt bu ñu nekk, parce que fii boo fi dajalee 140 personnes pendant une semaine, di nga gis ko dugg ci bitik jënd tàngal, di nga gis ko dugg ci bitik jënd dàll wala jënd saabu, te loolu day yokk économie réew réew. Te tamit étranger yooyu di ñëw dinañ xam ni fii mooy Sénégal, fii mooy Wakhinane Nimzatt, lii mooy théâtre Sénégal, ñii théâtre Sénégal nii lay demee ak nii ak nii. Parce que ñaan nañ Yàlla sunu compagnie de théâtre yi nekk fii ñuy dem di participer dans les festivals internationaux. Merci beaucoup.
Waaw, ba tey tan rek damay ñëw ci festival bi nga xamante ne moo amoon 2017. Gis nañ ñi nga xamante ne amoon nañ fii une semaine ba ñuy ñibbi sax bëgguñu woon ñibbi. Affaire boobu lan la lay def?
Waaw, Yàlla na Yàlla na ren dàkk. Loolu du ma ne mbégte la, parce que man festival li ma jàpp ni moom mooy festival, ce sont les prestations yi am sur la scène. Dëgg la, lekk neex na, naan neex na, tëdd fu neex neex na, ku dem sa kër mën nga koo am. Mais Festic Théâtre dafa am ay objectifs yu mu am, muy li ñu gën a focaliser wu dans le festival mooy les prestataires, comment ils s'organisent, nan nañuy liggéeyee, nan nañ war a liggéeyee. Te ren dinañ gis ay formation sur ça pour ñu les compagnies de théâtre qui est ici bëgg a évoluer laa wax par rapport au niveau international, di bëgg a bokk ci yeneen festival yi am dans les autres pays. Dinañ leen wan comment on écrit un projet pour def loolu, nan ngay def pour bind dossier spectacle, nan ngay def pour bokk ci candidature des festivals. Xam nga, bien vrai que ni tous ce sont nos amis, ñun ñëpp ay xarit lan, mais mbir dina toll foo xamante ni soo ko bëggee internationaliser, da ngay jël le cadre amiable bi teg fee, indi nag le cadre professionnel. Waaw, looloo tax wax dëgg fa Yàlla, première édition, man li ma ci dàkkal, ce sont les prestations, ce sont les prestations. Amul benn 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 spectacle bu fi am boo xamante ni mun nga ni ñooñu liggéeyuñu. Te loolu avantage la ci Festic Théâtre, parce que koo dégg muy wax ba tey jii danaan la yii spectacle yi fi amoon. Yaa ngi comprendre? Nga defaat ren candidature, ñu déposé waat, ngeen gars yi tànn, mooy les directeurs artistiques là, ñu dénk leen ko, ñu tànn ñi nga xamante ni seen dossier mat na wala xaw na mat wala lii ak lii ak lii, ñu tànn ci pour ren ñu defaat prestation vraiment. Te li ñu gis, Yàlla bum ñu nax, muy les dossiers spectacle, li ñu gis, Yàlla bum ñu nax, muy les fiches d'inscription ak yi ay quelques vidéos, quelques photos. Vraiment gëm na ni buñ ko indee Géejawaay, man jàpp naa ni grand théâtre lan déplacé indi Géejawaay, parce que avantage bi ñu am mooy pendant toutes les 7 jours dañ ciy ànd ak waa Sorano.
Kon tous les matériels qu'il faut nga xam ne di nga mën a jouer sur une scène professionnelle, waa Sorano ñoo gérer loolu. Dossier spectacle yi aussi tamit, li tax ñu ci gën a insister di ko laaj ak fiche technique yi, mooy waa Sorano mi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sorano di déplacer seeni pendillon, di déplacer seeni sono, di déplacer seeni lumière di indi, ñoom dañ koy soxla un mois avant wala 15 jours avant, parce que ñoom ci loolu la ñuy sukkandiku pour mën a gérer spectacle bii daw. Parce que du ñu bàyyi ba ce jour ji kenn ñëw taxaw naan leen laal leen fi wala li. Ñoom da nga leen di jox dossier, bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey. Parce que année bee passé, loolu moo ma ci metti, benn coow amoon na fi bu ndaw ci benn compagnie bu jóge woon Saint-Louis ak sama technicien yi jóge woon Sorano par rapport ak lumière et son. Moo tax ren on a bien insisté que gars yi nañ yónnee seen fiche technique, nañ yónnee seen dossier spectacle. Bu fekkee ñun collaboration bi ñu bëgg ak Sorano wala Grand Théâtre di day continuer, il faut ñu def loolu. Aussi tamit on a des partenaires yoo xamante ni jàppoon nañ ci daaw, ren jàpp ñu ci, parce que bee passé on n'a pas beaucoup de choses à évaluer, parce que rapport exact mënuñu ko am. Xam nga, ren on a bien saisi sur ça pour que rapport boobu ñu mën ko am par rapport ak les prestataires, par rapport ak l'organisation, par rapport ak les activités yi nga xam ne ñooy daw ci biir festival bi. Parce que prestataires yi, kenn ku ci nekk, muy compagnie de théâtre yi, balaa ngay jouer di yéeg sur scène, dinañ signer ak yow un contrat de six pages, ñu jox la nga lire. Boo paree ñu signer contrat bi. Loolu après ñun dañ koy soxla, sa dossier spectacle après dañ koy soxla, sa fiche d'inscription dañ koy soxla, parce que ñaan nañ Yàlla nag aussi fii ak cinq éditions ñu dem fa nga xamante ni mooy Union européenne, ñu dem Francophonie, ñu dem CEDEAO, ñu financer le festival. Parce que ñaan ñu Yàlla nag chaque jour ñu dëkk ci takkale, dem ci maire bi, dem ci monsieur bi, dem ci paa bi, dem ci kii, takkale ñoo def festival. Ñaan ñu Yàlla lool. Day ñaan Yàlla suñu festival, chaque édition ñu ne kat ONG nangam moo ko financé, ambassade nangam moo ko financé, ñu mën ko def. Loolu nag, pour ñu mën ko am, lu ñuy gën a dem, ñuy gën a professionnaliser suñu liggéey, day gën a metti. Professionnalisme bi day gën a metti, parce que am na sax ay règles yoo xamante ni tegaguñ ko, manqué na. Te ren vraiment on a bien saisi les ONG, te dina wute ak daaw. Man loolu moo ci sama mbégte ci li ma yaakaar, muy par rapport ak les superviseurs, les organisateurs yi sax dañoo am ay superviseurs inconnus ñoo xamante ne dañuy nekk dans le festival, ñooy jël les rapports yi organisateurs yi di organiser, te ñoom xamuñu leen, ñoom xamuñu ñooñu. Te ñooñu après dinañ ne mettre ma les rapports comme ça par rapport ak l'édition 2021. Xam naa cérémonie officielle bi dinañ, bu kii def discours bi, bu defee discours bi, dinañ génne li nga xamante ni mooy date bi, wala peut-être dina joxe ne 2021 lañ koy def wala 2020, ça dépend. Mais daal xam naa ne daal édition yi ñëw, incha Allah bi, gëm nañ ni Guédiawaye dina doon une vraie ville culturelle, waaw.
Léegi tan ba tey ci festival bi laay ñëwaat rek, maanaam festival bi gis nañu yeneen pays del dollee ko war nañ si, ana lan la loolu di def?
Waaw, xam nga, mooy li ma la wax sànq rek, mbir boo ci nekkee, xëy na peut-être les pays doonul li gën a intéressant pour le festival. Les pays, pour man, international lan def. Même bu ñu amoon kenn ku jógee Gambie sax, le festival est international. Le préfet démb bind nañu, préfet moo ñu bind benn lettre jóge ci GRD, muy gouverneur régional de Dakar, muy boo loo xamante ni impulsion la. Gouverneur moom moo ko jox bu Dakar, moo ko jox préfet de Guédiawaye. Préfet de Guédiawaye saisir toutes les gens qui sont dans les administrations de Guédiawaye pour ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk am nga droit jàpp ci festival bi, te obligation la, parce que dafa wax ni obligatoire. Kon ñun gëm nañ ni li ñu yor mu ngi màgg, te xam nañ hiérarchie bi ñuy jaar, xam nañ fi ñuy jaar pour loolu màgg. Monsieur le maire Alioune Sall, maire de la ville de Guédiawaye, bi ñu jàppee festival bi ba dem toog ak moom, ba wax ak moom, daf moom ci boppam moo njëkk a jël papier, saisir, bind accompagnement institutionnel bi nga xamante ni moom moo ñu war a accompagner pour ñu mën a ut ay partenaires. Parce que il faut moom mu def loolu, wane ni reconnaître na festival bi day am ville de Guédiawaye, te am na rentabilité bu muy am ci ville de Guédiawaye. Étranger yi, liñ ci mën a am ñun mooy ñu ñëw découvrir suñu dëkk, découvrir li nga xamante ni mooy la commune, jaxasoog suñuy mbokk artistes yi fi nekk, ah, parce que ba ci international bi danoo envoyé seen dossier spectacle, te aussi danoo bokk ci inscription yi. C'est que loolu mu ci gën a neex ren.
Loolu ma ci gën a neex, gën a neex. Te nga gis ñi war a jóge Italie ñëw nañ bërki démb, ña nga ne day am formation bu ñuy def ak waa CDEPS bi. Yaa ngi comprendre? Ñu nekk nit ñoo xamante ni ñoom ñu jëlal. Boo xoolee ci logo yi nga xam ne mooy partenaires yi, am na fu ñu def CCIV, muy benn ONG. Ñoom ñoo jëlal seen bopp en charge billet d'avion, presque lu mat sept personnes ñëw ci festival bi. Xam nga tamit, maanaam loolu yëpp du loo xamante ni lu ndaw la, mais ñoom wax dëgg fa Yàlla, man mun naa ni ñi ma gën a fonk man ci dans le festival mooy compagnie yi nga xam ni sax amuñu doole, ñu ngi góorgóorlu pour mën a dem, ñu ngi ñëw di participer, parce que nit ki jël effort am pour participer rek, y a beaucoup de choses yoo xamante ni man dama ko ci doon waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo géré woon candidature yi. Ma leen di remercier, muy Kader Pichininico, Yacine Sané ak Sidi Fall. On a fait un grand travail. Dafa metti woon, dafa metti woon, parce que ren li ñu jot ci ay demande pour ñuy jouer muy Sénégal international moom moo bari dans les régions, parce que écho bii daw mooy 2017 na mu meloon. Kon kenn ku ci nekk da ngay bëgg ñu bokk ren. Ñu ci bari yónnee nañ seen fiche 9 mois avant ak seen document yëpp 9 mois avant le festival, parce que comme que festival bi 2 ans la aussi, ñun buñ ci jógee rek, un mois après on prépare prochaine édition. Bientôt dina lancer waat les candidatures yi war a am 2021. Mais daal li ma ci gën a neex du comme li nga ma laaj ne ma étranger yi ñëw nan la lay def, ça me fait ni chaud ni froid. Barke Seydina Mohamed. Xam nga lan moo tax? Mooy du loolu laa naw seen ñëw. Bien vrai que ni le festival international, mais ñëw bi ma gën a naw ak wuyu bi ma gën a naw ak liggéey bi ma gën a naw mooy li sama mbokk artistes yi ma nekkal fii Sénégal li ñuy def sur la scène. Sérieusement, loolu laa gën a bëgg, parce que li tax ma naw loolu mooy ñële dañ fay ñëw comme un producteur, dañuy ñëw di xool. Te bëgg naa Festic Théâtre, bëgg naa Festic Théâtre ñu toog fi, nit toog fi seetaan pièce wala gis fi pièce boo xamante ni di nga ne compagnie bii na war naa signer ak ñoom contrat ci nangam, compagnie bii de war naa koo jël yóbbu ko wala def ak moom lii wala lii wala lii. Loolu day doon satisfaction Festic Théâtre, parce que suñu objectif loolu la, mooy li ma la wax sànq. Waaw, objectif bi mooy promouvoir les jeunes talents de la banlieue dakaroise et au Sénégal parallèlement. Waaw, loolu la.
Waaw kay, merci beaucoup. Xam naa ne li ñu jàppaloon ci temps ñëw na jeex rek. Xam naa nga tàggatoo ñi nga xamante ne ñoo la doon seetaan.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp. Xam nga Babacar mënu ma koo bañal dara, waaye ku xam ni yëf yi suba lay démarrer, doo am assez de temps. Mais wax dëgg fa Yàlla, sama doom la, sama xarit la, sama lépp la, muy koo xamante ni même bu dee benn fan sax am na loo xam ne jaf def nañ ko ci moom aussi, mu koy exercer, gëm ko ba tey Yàlla defal ko li mu def. Mooy àdduna ngëm-ngëm la rek, ngëm-ngëm la, liggéey la. Tey ku nangoo liggéey la, parce que gis naa li muy liggéey ak compagnie am. Ah, incha Allahu rabbi, dinañ gën a liggéey ak moom ci yeneen ak yeneen ak yeneen, incha Allahu rabbi. Mais daal li may wax di ko tëjee mooy compagnie yëpp ñu ngi leen di invité, ñi participer ak ñu di participer ñëpp ñu ngi leen di invité. Te aussi compagnie yi xam ne inscrire nañ tamit, nan xaar suivi Festic Théâtre, parce que le festival bu passé, compagnie yooyu dañuy continuer liggéey ak ñoom ci yeneeni bagage ak ay formation yu ñu war a def ak ñoom par rapport ak li nga xam ne manqué na leen ci côté administration, tout ça quoi. Waaw, loolu moom jury yi ñoo ko wax, te woon waruma soon sax wax, mais ñoom ñoo ma wax loolu. Waaw, merci beaucoup.
Waaw kay, merci beaucoup. L'émission tire à sa fin. Waaw, gis nga lii lañ leen jëlalool fi nga xamante ne mooy fi nga xamante ne la festival bi di amee. Di wax rek ba beneen yoon, incha Allah. Waaw, kon waa Sénégal, waa àdduna, yéen a ko déggandoo. Ñu ngi dalaloon ndaanaan bu mag muy Tan Bombe. Gis ngeen li nga xamante ne ay kàddu la sànni na ko li nga xamante ne mooy festival bi nga xamante ne moom moo ko jiite, mooy directeur bi. Macha Allah, wax na ci kàddu yoo xamante ne am na solo. May wax rek waa Sénégal, waa àdduna, suba lay commencé bala set, bu kenn manqué. Ah, dañuy ñëw teew massivement.